Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, wala takunanna minal mushrikiin, ñu ngi ko baaxoo di amal ci groupe bi, ci émission bi ñu tuddee xamle. Talaata bi passé ñu dalaloon fi suñu mbokk Serigne Fallou Wade. Tey di ñaareelu jotaay bi, ñu bëgg a dugg ak moom nag tey ci ay point yu am solo. Kon sëñ Fallou, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, mën ngaa dugg incha allah. Xam na balaa loolu ñu tàbbal suñu laaj bu njëkk. Bu ñu fàtte ne talaata bi jàll ñu ngi doon waxtaan ci jaar-jaar yi nga xam ne sëñ Fallou jaar na ci, sëñ Fallou Wade. Bam toll nag ci point bi nga xam ne ci la duggee Espagne, waaye nag commencé fa jànkonteeg yu metti. Waaye bala ñoo dikk ci loolu, ñu fàttali sëñ ñu ñaan sëñ Fallou fàttali ñu ñan ñooy ñaari waajuram ak moom ci ban raison ci réew mi la cosaanoo, ak ñoo xam ne daal ay bokkam lañ fa nga xam ne fa la ay bokkam féete. Comme niñ ko baaxoo xam ci réew mi, léeg-léeg nit nekk Bawol Bawol, nga xam ne danaan dëkk sàngam ak dëkk sàngam la samay bokk ëppee, wala mu doon Kajoor Kajoor, wala mu doon itam Saalum Saalum. Ñoo ngi laaj Sëñ Fallu yooyu ban la ci doon ak fan la fi ay bokkam féete incha allah. Ñu ngi lay ziara bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Pape Abdou Kane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu waa groupe wala takunanna minal musrikin, di nuyu mboolem mbokki jullit yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam ne ñoo koy déglu.
Waaw kay, bu ko defee Cheikh Fadel, boo noppee ci loolu mën nga daal di tàbbi mu baasaratan ci état bu Espagne bi, naka nga ko dundee, ndax bari na ay moodu moodu yoo xam ne bu ñuy doog a dem, li ñuy wax rek, bu fekkonte ne dañoo dagg billet aller retour, seeni mbokk ñooy denc retour ba, sinon rek danañ ñibbisi. Kon boo noppee mën nga daal di attaqué nag état bu Espagne bi, détaillal ñu ko bañ mën cee jariñu. Waaw kay, bu ko defee Cheikh Fadel, boo noppee ci loolu mën nga daal di tàbbi mu baasaratan ci état bu Espagne bi, naka nga ko dundee, ndax bari na ay moodu moodu yoo xam ne bu ñuy doog a dem, li ñuy wax rek, bu fekkonte ne dañoo dagg billet aller retour, seeni mbokk ñooy denc retour ba, sinon rek danañ ñibbisi. Kon boo noppee mën nga daal di attaqué nag état bu Espagne bi, détaillal ñu ko bañ mën cee jariñu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Pape Abdou Kane, alhamdulilah. Comme xam naa dañuy delluwaat ginnaaw tuuti, ndax xëy na loolu dañ ko xawoon a résumé ba tax laaj yi xóotu, tontu itam taxu ko woon a xóot, te itam wàññiwul dara, ndax benn moom nit ki ñu waxal ko cosaanam wala buñ ko waxalu mu waxal ko boppam bu fekkee ne xam na ko. Ala kulli xaalin, Fallou Wade mi ñaari waajuram, baayam mi ngi tudd Abdoulahi Wade, yaayam tudd Mati Gueye. Samay papa nag, ki nga xam ni mooy papaam di sama maam, ñu ngi koy wax sëñ Mor Wade tëb dal, dëkkoon Pire, di woon jàngalekatu Alxuraan boo xam ni jàngal na ay kilifa yu bari, jàngal na it ñu bare bari. Bokk na ci rek ki nga xam ni moo jur sama yaay muy papaam, sama maam boobu sëñ Mor Wade tëb dal moo ko dalal Alxuraan. Kon loolu am na ci yu bari ñu mën a tudd ñoo xam ne ñoom si boppam daal ñëw sax di siyaare sama waajur, di wax ni ci ay kilifa leen, di wax ni lu ñu xam sama maam jooju moo leen ko xamal. Kon boroom xam-xam la woon, nekkoon kàng fóore comme ni ñu ko xamee ci réew mi. Ci loolu it la doon yëngu, ay mbokkam ak yi ñëpp ci yooyu lañ doon yëngu. Mu nekkoon koo xam ne daal naa ni doomu soxna la itam, nekkoon koo xam ne nitu Alxuraan la woon. Sama baay itam yaayam mi ngi tudd Maam Faati Kebe. Maam Faati Kebe mooy yaayam. Moom nag mu nekk koo xam ne bi muy gane àdduna fekkoon booba papam mag la woon lool lool lool, nga xam ne daanaka moom la mujj am ci doom, daanaka xamul baayam, ndax bi baayam di nelaw booba tuut tànk la. Nijaayam jël ko indi ko fii ci Touba, nekkoon taalib sëñ Modou Moustapha, daal koy jël jox ko sëñ Mbacke Madina, moo ko tërbiyee ba mu wàcc itam samp kër fii ci Mbampna, Touba Mbampna. Ñu bari xamuñu ko, mbal rek la ñuy wax, waaye mooy fii nga xam ne moo ne ci diggante mbal ak gaar bu mag.
Foofu la dëkk woon ci tëli boobu ñu daan wax tëli bu bees bu yàggoon te mu romb poste courant bi jëm gaar bu mag, foofu noonu la këram nekk. Amoon na magit bu tudd Fallou Wade. Fallou Wade moom sax man moom lañ ma tudde, waaye moom dafa teel a nelaw, 68 la nelaw. Waaw, 68 xam naa may toll ci jàng dox rek ci la nelaw. Moom moo doonoon sama turandoo. Bu ma ñëwee sama wàllu yaay, sama yaay moom baay mi ngi tuddoon Mor Asta Diine Gueye. Mor Asta Diine Gueye nag bokk ci géño ki ñuy wax Maam Taal Yaasin Jëm Jaw, doon jàmbaar joo xam ni daa wut note ndax bëggul woon kuy note. Moom li mu bañoon rek mooy xeex noteel, xeex noteel. Mu mas a fekk ku ñuy néewal doole rek, jaral na ko daal di bocc ci jaaseem, daal di xeex ba libéré kooku. Loolu moo doon mbiram moom. Musta nangu it ku ko not, musta nangu ku ko not. Mbooleem li nga xam ne si moom la buur yi daan laaj, moom daaw ko nangoo joxe, daan lànk. Ak yu bari yoo xam ne si njàmbaram yi ñu bari xam ko moom. Foofu mooy ak ñoom muy maam Mor Asta Diine Gueye. Maam Mor Asta Diine Gueye moom nag mooy sama waajuru yaay. Moom laay wax ni sama maam Mor Wade moo ko dalal baax, taalibe maam Cheikh Fall. Léegi sama yaay itam, yaayam ki ko jur muy Aminta Kan, doomu Xaar Kan, maam Xaar Kan bu Gosaas, nga xam ni moom moo gor Gosaas, moom moo gor Gosaas. Sama maam Aminta Kan moom sax wax nañu moo fa njëkk a gane àdduna ci jamono yi mu koy gor. Boo gisee loolu yooyu nekk Gosaas li ma bokk ñoom doon samay nijaay, mooy ni ñoom maam Xaar Kan moo jur seen yaay. Kañ wax Faatumata Kan moo jur nijaay Maxtaar Lo mi nga xam ne fa lañ mu yóbboon, fa laa ne woon, moo jur sëñ Maam Mbay Lo, moo jur sëñ Seex Lo. Faatumata Kan moomu ak sama maam Aminta Kan ñoo bokk benn baay, Xaar Kan. Xaar Kan boo demee Gosaas, lycée ba fa nekk moom lañ ko tuddee. Kon kooku ku ñu xam la. Président sax mas na ko cité, boole ko ci héros national yi nga xam ne seen jëf lu ñu ràññee la. Kon ci héros national la bokk. Bu ko defee nag, ñi nga xam ni si mooy Xaar Kan moomu, Xaar Kan taalibe Seex Fall la woon moom itam. Waaye ki nga xam ne mooy nijaayam di Sëriñ Mbay Lo ca Thiès, ñoom ñëpp ay gànjol gànjol la. Waaye moom Xaar Kan bàyyi mu nga jóge woon Fuuta, ñëwoon Gànjol, doonoon jàngalekatu Alxuraan, bokk ci tooroode yi. Bu ñëwee foofu nag ñu may ko fa soxna, dañ ko fa may nag jigéenu sëñ Mbayloo moomu la. Moo tax sëñ Mbayloo nekk nijaay ci moom, sëñ Mbayloo bu bi nekk Thiès nekk nijaay ci moom. Loolu ba tey bokkewaat nañ ko ak waa Looyenu Thiès. Xaar Kan moom boo ko toppee dafay dem teere ji sa ki ñuy wax Abdou Xaadar Kan. Abdou Xaadar Kan mooy almaami Abdou Xaadar, almaami Abdou Xaadar. Ñu xam histoire ñu bari xam nañu ko. Donc foofa la teere. Kon foofu moom doy naa yamale ak càllal. Ci bu dee sama wàllu papa nag, kii di sëñ Mor Wadd, Waddeen gi mu bokk nga xam ne ñu ngi cosaanoo ca Waalo. Wax nañu ni ki doon seen maam naar la woon. Ñu koy wax nag ñoo xam ba xam noonu la demee déet, nañ ko waxee rek laa koy waxee. Loolu man du ma ci dëggal, du ma ci saxal. Nee nañu ab sërif la woon, naaru sërif la woon, mi ngi tuddoon Abdul Wahab. Comme waalo waalo yi xëy na wax Wahab yi jafe woon na leen, ca la Wàdd ja départ, ñu yàq Wahab ja ba mujj di wax Abdul, mu doon Wàdd daal. Ñu ni Wàdd foofu la départ. Waaye kooku nga xam ne mooy seen maam, wax nañu ni ab sërif la. Loolu nag man duma ko dëggal, dama koo dégg rek ñu wax ko, ma jàppe ko noonu ñu ko waxee. Aw ma ci gëm, aw ma ci kii. L'essentiel moom ñun li ñu gëm te fas ko ci yonent bi salaa salaam mooy ku ko gëm tey dund sunnaam, di topp sunnaam, yaay ki ko gën a jege. Képp ku mooy sunnaam, yaay ki ko gën a sori ak loo ko jege jege. Ala kulli xaal loolu am nañ ci firnde. Kon moom li ñuy tiitaroo rek mooy nekk ñoo xam ne dañuy topp yonent bi salaa salaam ci sunnaam, lépp luñ ci man xam ko ñu di ko jëfe insha allah. Loolu lañuy tiitaroo ci yonent bi salaa salaam ala kulli xaal. Su ko defee nag kon loolu bu ci nekk yóbbu naa leen ba fa nga xam ni mooy fa nga xam ne fa lañ cosaanoo. Kon mën naa ni te sama maanaam sama wàllu yaay ba sama wàllu maam koo ci dàq day delluwaat Gànjool, delluwaat ba Waalo, ndax ñi jóge woon Waalo ñoo ñëw sañ ci Gànjool, jóge waat Gànjool duggaat ci réew mi tasaaroo. Donc kon mën nañu ni nga déparé Waalo dikk na Gànjool, jóge waat Gànjool ñëw tasaaroo fi. Kon ay Gànjool Gànjool lañ, ay Waalo Waalo lañ.
Waaw, ala kulli haal, fii ci Sénégal sama maam boobu ji Mor Wade moom mi ngi dëkkoon Pire la newoon, kon foofu ci Kajoor la, ala kulli haal.
Waaw kay, macha allah sëñ Fallou. Waaw, xam naa bala ngaa dugg ci état bu Espagne bi, suñu maam jooju ak suñu way jëroo, yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, tabbal leen aljana firdaws. Xam naa bëggoon nañu wax ci xam ne tuuti rek, mooy ñoom comme sa maam ji nga xam ne moom jàngalekat Alxuraan la woon fële ca Pire, ban ci turux yi la nekkoon ci turux yi, ak suñu wayjur woowu itam ban ci turux yi la nekkoon, waaye ak yow itam nag si jëm bopp ban ci turux yi nga nekkoon. Xam naa loolu benn entre guillemets lañ koy def rek, dinañ ci dellu si waat incha allah, waaye ñu bañ koo romb. Loolu bu mënee leer dina am solo.
Jërëjëf sëñ Pape Kane ci loolu nga laaj, loolu lu jara laaj la te lu mat lu yomba tontu la. Maanaam sëriñ Maam Mor Wade moomu ñu koy wax sëñ Mor Wade tab dal, boo demee ci jaaraama Maam Jaara, téere boobu sëñ Moussa Ka way, da nga fa fekk turam muy wax naan ko xam Sëriñ Touba la, ku wér la woon, ku wër la woon. Loolu la ko wax tudd ni ko xam Sëriñ Touba la woon, ku wér la woon. Moom sëñ Mor Wade moom ci seexi sëriñ bi la bokkoon, waaye dafa bokk ci ñoom boole woon ak maam Cheikh Anta, nga xam ni moom ci buntam maam Cheikh Anta ca la moom sëñ Touba moom la ko féete la woon, mooy ñi mu jëloon jox leen maam Cheikh Anta, nga xam ni ca taalibe maam Cheikh Anta yi la bokk. Kon ci tarixa murit la bokkoon, ci la bokkoon. Donte mag la nag, mag la moo xam ni ca mag ña la bokk, moom doonu woon gone, ndax koo xam ni daanaka dund na 100 at, moom daa guddoon fan. Waaye nag terewul ci tarixa murit bi daal ci la newoon, maam Cheikh Anta nekkoon buntam. Waaw, boo demee Pire sax ñu nekk foofu ñëpp ci waa Darou Salaam lañ. Sama baay tax mu nekk ci sëñ Mbàkke Madina rek mooy nijaayam mi ko jëloon indi ko foofu. Waaw, su dee ni sama baay it waxi nopp moom mu ngi noonu, loo xam ne sëñ Mbàkke Madina nga tërbiya moom, xam nga ni murid nga doon. Man it ci laa judd, ci laa yaru, sama yaay noonu, sama wetu yaay nag li ci ëpp ay Baay Faal lañ, ñoom ñëpp presque ay Baay Faal lañ. Ala kulli haal, ñu ngi sant borom subhaanahu wa taala ci tawfeexal gi ñu tawfeexal ba ñu xam sunna di ko dund, di ko gëstu, di ko dund. Alhamdulilah.
Macha allah, loolu am na solo sëñ Fallou. Xam naa dinañ ci dellusiwaat incha allah bu ñu ko waxtu mayee.
Loolu nag yaakaar naa sëñ Papa Abdou Kane mën nañu dugg ci état bu Espagne bi, comme ni ma ko waxee woon keroog bi ñuy doog a dem, metti woon na lool ak ñun. Te fekk sax ñu ngi fa àgg ay boori midi lañ fa àgg. Ñëwee daal di jël taxi, jël adresse bi ñu joxoon, jox leen ne leen Carlos Boygas lañ jëm, numéro 92, numéro 26 je crois, kii ba moo nekkoon 92. Ah, léegi taxi bi moom dem ba ci buntu mu gaaree, ma daal di wàcc, sol sama costume, takk sama cravate, man ni ab bureaucrate. Ñëw, xam nga boo jaaree fi mel ni Côte d'Ivoire moom ba da nga ciy teel a yeewu. Maa ñëw ba yéeg ci kaw immeuble bi, dem ba ca porte ba, ñu fëggee benn waay bi wax Ibra Seck, mu dem si Yàlla na Yàlla jéggal ko téeram ko, moom ubbil. Daal di jàll si toog, ma ñëwee fekk gaa yi nag ñu ngi toog ci salle bi ndeysaan. Ma yoro ngeer laa fa fekk, du ma ko fàttee moom, xam naa bu ma déggee maa ngi koy nuyu. Mu daal di ne ma daal di ñëw fekk mu teg ak kaaxam, commencé di renseigner ay bagaasam, yor wecc lu bëri di wëññi. Maa ngi toog bi daal ba gis affaire yi daal nekk lu xorom loo xam ne daal xaw na maa jaaxal daal, ndax daal lu sew daal. Mu defar defar ba pare daal di xéewal tak jël daal jël kees ga gàddu dem. Ginnaaw gi nag la may nettali moom ma yoro ngeer moomu, mu ne ma la gisee nga toog sa costume beeg sa cravate gi, maa ngi ne yërëm a yërëm a yërëm, ndax damaa xam ne fii nga jëm si nii sa cravate bi doo ko mujjee. Waaye daal mu nekk loo xam ne daal vraiment lu xaw a colossal la lool, ndax dafay doon loo xam ne daal wax dëgg Yàlla daal métti woon na ak man lool. Waaye la muy métti métti lépp nag ci jom ak bañ yaraanga moo tax ma toog fa ba mujj ma dellu si. Ndax kon sama xel kay xalaat na ba tax ay jël beeru suba rek daw dellu Portugal.
Retourné ci même biir boobu noonu. Ndax boobu bi may jógee Côte d'Ivoire, booba mbir yi commencé woon na di dox, wax dëgg Yàlla amoon solo lool. Yor fa sama place, su ma xëyee damay toog, lu may def dañ ma koy defal, dañ may toog restaurant lay añ, fa lay reere, su may fóot dañuy jël samay yére fóot ko passé ko sama kër, dañ koy fubeere. Ah booy lañu am boo xam ne moo ñu fubeere suñu kër, di dund dund bu luxe. Nga xëy ñëw ci béréb boo xam ne saa yi waxuma la dund bu luxe, waaye boo fóotee yaa fóotal sa bopp, boo paasee yaa paasal sa bopp, boo toog boo lekkee yaa ko toggal sa bopp. Boole ko di gàddu kaaxa di dox ci naaj yi, ci tefes gi, nit ñi jaaxaan di noppul, yow ngay dox di wane. Nga xam ni ay fan maanaam mënuma sax wax moom li ma naqare woon. Maanaam dundaatuma nag lu mettee noonu moom. Tey la ko jiitu mosuma kaa dund. Waaye nag yàgg nga ci yàgg mooy tax da ngay dem a dem ba daakal, xaw ma ne daakal lañ koy xaw ma, dem ba nga xam ne daal day mel ni dootu ko yëgati, dootu ko faale. Waaye lu ko gën a bon moom ci xol amut. Waaw. Kon baax na sax Pape Abdou Kane, maa ngi lay déglu léegi boo amee ay question rek, parce que itam loolu day bari bari boo xam ne daanaka yow mi posé question yi rek yaa may mën a orienté pour que mu mën a répondre ci état bi benn par benn incha allah.
Ah waaw kay sëñ Fallou, am na solo. Waaw, sa xëy mu njëkk Espagne, nettali ñu ko ak bi nga demee ba am weer, loo yëg nga ne léegi da ngay dem ba tey sa xel a ngi ci dellu Côte d'Ivoire, wala bi nga demee ba am weer nga commencé nag di commencé bëgg dëkk bi, ndax noonu daal maanaam noo dundee sa xëy mu njëkk ak bi nga demee ba am fa weer, nan nga ko dundee?
Jërëjëf sëñ Pape Abdou Kane, jërëjëf, lu am solo la. Sama xëy mu njëkk daal, avant xëy mu sax yaakaar naa ca ngoon nga la bi gaa yi wàccee ñibbisi, ma gis leen ñu wàcce di wàññi ay weccet, mu xeeb lool mbir mi lool. Ca ngoon nga Lamine Touré ma fekk woon daal di ànd ak man dem jëndal ma kaaxa. Kaaxa mooy ak kees bu ñuy jaay bagage. Ah dem ci grossiste yi ne foofu jëndi bagage, defaral ma ba mu jekk. Ñuy xëy de nga man ak moom Mbàkke Touré Serigne Kébé, ñuy ñeent, ñu daal di saloo suñu R12, booba R12 lañ yor, Mbàkke Touré dawal, ñu wuti Villanova. Villanova fi ñu nekk presque mën na 60 kilomètres, dem ba àgg ca tefes ga. Gars yi daal ni ma da ngay dox nii ba àgg fële fam yem, nga wàññee ko doxaat jëmal na li kooro mu nanga ko wan pare nañ ci. Ba dox ñaari yoon laa dox rek, sama xol li fan kay ba daa jàdd dem toog seet fa ak kenn, ma toog fa di jooy. Mag ji ma xam bu dee ba jooy moom maa fay dem na boobu 24 ans la am, moom 24 ans la am. Daal toog fa jooy saa yi yàgg rek mu ñàkk pexe jógaat doxaat. Ñu ne fa ba jant bi sax ñuy jël ñu yóbbu ñu fu ñu wax Samba Sente, ñu war a dem ci restaurant yi, topp tubaab yi seen restaurant yi fi ñuy lekk, ñu war faa dem nag di leen wan. Loolu nag gën a di ma gën maa naqari, ndax maa ngi imaginer ni man ñi nii def nii man moom laa def, maa dem toog si restaurant sangu ba set sama yére yi rafet, dikk toog ñu servir ma reer ba kii naan samay kii lekk samay postré waaxu dellu sama kër. Tey jii ma ñëw man toog fekk ñuy def loolu, ma di leen jaay daal lii daal moom fii as gor waru koo liggéey quoi. Mu naqari moom, ma daal di bàyyi demuma, daa dem toog. Gars yi di wër ba romb ci benn wéer ma toog ñoom, waaye lu def fii jugal saañi, ñu ma jógal jaay dañoo jugal saañi, demal saañi nga toog fii. Ñu ne non c'est pas grave, bàyyi leen ma toog. Toog su ma demee su ma xalaatee dem rek, mais damay xalaat après li ci toppaat ci yaraan moom ëllëg sëñ ñu defaat noonu, ma topp di ko def di ko def di ko def ba sama xol toj. Ma ne bëgg moom ba fi may waxee yow nii moom, ba fi may waxee yow nii moom wax dëgg Yàlla xaw ma loola tax ma bañ Europe ba léegi am déet, waaye ba fi mu toll nii moom mooy loolu. Donte nag buñ demee ba yàgg fa mbir yi soppeeku na, ñuy doxaat ci yeneen situation ba demee ba xam réew ma xam mbir yi xam ni mën nañoo def lu gën li nañ bàyyi yooyu yëpp di def yeneen liggéey yoo xam ne moo gën loolu, ëpp ko respect gën koo kii, waaye loolu yëpp daal jaar nañ ci.
Waaw kay, macha allah. Loolu dañuy yóbbu ci beneen point mooy moodu moodu yi nag bu leen fekkee Europe wàcc fa di gan, lan ngay yëg ci ñoom daal?
Ndax dañ lay taxawu wala dañ lay seetaan wala da ngay gis ne am nañ ci yow yërmande, ak yan maanaam daal yan jàppandal lañ lay defal loo xam ne da ngay xam ne ñii kat fekk nga leen fi, am nañu yëg ci yow te it yéene nañ la jàmm. Lan daal nga ñuy mën a wax ci boo leen fekkee bitim réew? Waaw, bu ko defee kon sëñ Fallou, xam naa ñu njëkkanteeg temps bi ba nga xam nag léegi kañ nga ñibbisi ci réew mi ak bi nga ñibbisi ak lan moo la motivé ba nga ñibbisi, bi nga ñibbisi it lan nga nekk di yëngu, ci lan ngay liggéey ngir mbokki groupe bi tam xam ko. Xam naa bëgg nañoo dugg sax ci partie diine ji ak yooyu, waaye dafa mel ne waxtu bi moo ñuy xaw a xoj. Xam naa loo ci mën a dugal rek nga dugal ko ci incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum, ngeen baal ma de, xam nga fi moom mooy loolu, client yi appel yi moo tax. Waaw, comme lu ma la leeral rek ci àdduna, saa boo ci dox ak ku mën a doon, na nga dox ak xol bu leer ak laay bi ak yéene ko li nga yéene sa bopp. Su ko defee Yàlla mi lay dimbali, doo xam fu mu lay bàyyi ko. Wallaay ancien sama métier ak sama liggéey bi kii mi ngi départ ci tubaab boobu, te loolu lépp mi ngi départ ci ki ma àndoon di liggéey, mu dem ba mu yàgg mu mujj xëy na bëgg ma caa génne, bëgg a dox moom dong. Yàlla defal ma tawfeex, ma def sama recherche, gis koo xam ne si moo ma jaay lu yomb, may ma la ca gën a seer, ba pare ni naa la jàngal formé ba nga xam nga ne ci loolu laa déparé ba suñu jot Yàlla tey ma xam ci lu bare bare bare. Jërëjëf sëñ Pape Abdou Kane. Loolu moom ci wàllu accueil moom, wax dëgg Yàlla, Sénégal yi ay nit lañ ci yu vraiment yu excellent. Boo génnee bitim réew moom, wax dëgg Yàlla, ay nit ñu social lañ, ñu baax lañ, ñu jàppalante di dimbalante. Ndax booy dem rek adresse kenn koo xam lañ la jox, koo xam ne yéen a bokk village, boo demee adresse boobu ngay yor ba àgg ca moom. Boo demee mu daloo la, li nga war a am lépp moom moo la koy lijjanteel, fa nga war a jaayee moo la koy yóbbu, taxawu la ba nga xam ni wax dëgg Yàlla da nga maa demal sa bopp. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla ay exemplaire lañ ci, macha Allah. Ci loolu itam la ñu nekk ba mujj ñu gis ni war nañoo doxee neneen. Dugg nañ ci jaay en gros ci kër, yor si kër gi, yor suñuy kii jaay en gros, mais lépp lu ci bare fraude lañ daan def. Daanañ boole jaay en gros ak jaay ci play bi ak même wut marché boo xam ne marché ngoon la di fa jaay. Dem nañ nag ba mujj en gros boobu ñu am yeneen i partenaires yoo xam ne Italie la ñuy jógee ñëw foofu ñuy jëflante ay Sénégal, ab Sénégal la, sama doomu nijaay la woon sax d'ailleurs. Lam doon jënde foofu di ma ko yónnee, ñu mujj jël machine yi indi ko di jënd marchandise, di fabriquer suñu bopp, fabriquer suñu bopp di jaay sama kër. Boobu sama soxnaa nga bu ñu fabriquer indi si kër gi, soxna si jaay, ñu séddoo, bu ngoonee ñu gont ci marché bi. Waaw, dem nañ nag ba tàggoo, parce que xëy na sénégalais moom ñaare mënta bokk société, parce que dafay yaakaar ne bu beroo rek ci la mbir yi gën a baaxee ci moom. Et puis mu yaakaar peut-être ni aussi mbir yi connaissance yi moom rek la. Ma ne ko nag amul problème, mu ne ma léegi soo bëggee ma bàyyi la ak matériel yi nga remboursé moom, wala yow nga remboursé ma féete matériel. Ma ne ko ah, comme yaa indi matériel, yaa xam fu matériel ne, man léegi naa la remboursé, yow comme mën nga ko amaat. Mu ne ma mën naa ko amaat. Ma ne ko ok, amul problème. Léegi nag si loolu xëy na daal fekk xëy na bokkut ak la mu bëggoon, xëy na leneen la bëggoon. Ba loolu amee nag ak jalgati am ci ba matériel daal doxut, nanguut a dox, nanguut a dox. Waaw, di ko fay jëlee yóbbu ko Italie, jël matériel delloo Italie, di jël fi boppam dem fële di daal di beru wut kéem di liggéey. Comme que peut-être yaakaaroon na ni xëy na man du ma mën a xam nu may def ba matériel yooyu. Xëy na mu bëggoon def point stratégie boobu pour moom dong nag, léegi mu yor ko. Léegi bi loolu amee nag, comme Yàlla dogal na man moom, Yàlla dogal na musuma tëju te sama xel itam wax dëgg Yàlla musta naqari, ndax man sama biir kër ñu ma doon dëkk mooy sax dama mujjoon mu sama kër, man dong maa dëkkoon, maa même sama soxna di ñëw, ñu ñëwee ñaar dong ñoo dëkk. Ca début ba laa wut sama téléphone fixe, wut sama internet, am sama ordinateur sama kër, lépp lu ma soxla di ko search ci net bi. Léegi bi affaire boobu amee nag, man damaa daal tàppe ci net bi rek, cherché turu machine bi, automatiquement ma daal di gis benn tubaab bu koy jaay ci benn dëkk. Ma contacté ko, wax moom, mu ne ma da ngay déplacé nga ñëw. Ba ma demee ba àgg ci moom, mu wan ma machine bi, wan ma ordinateur bi, wan ma logiciel bi koy doxal, ni ma nangam lay jar. Ma fay ko njëgu machine bi ak ordinateur bi.
Ni ma logiciel bii nag 3500 dollars lay jar, waaye may naa la ko. Yemu ci, mu ne waaye itam du ma si yem, waaye dama lay jàngal lii ba nga xam ko, te loo ci xam nga contacté ba ma expliqué ko. Foofu la sama connaissance ci mbir mi tàmbalee. Ah, man waa lii moom xanaa moom kii de Yàllaa ko yebal. Ñu doon jéem a koñe. Ma ne ko léegi waa matériel yi nga xam ne moom laa ci liggéey nag, muy consommable yi, muy mel ni flocage yooyu, mu daal may jox ay adresse yu bare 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 ci biir Espagne. Fekk ñun ñu ngi daan jënd Italie, waa ji Italie la ko daan jënd indi. Prix bi ma ko bi mu ko daan bi mu naan facturé, man ñi ma booleel bi ma leen gisee ba contacté leen, xaaju prix ba la may dikk. Par exemple 300 euros lañu daan jëndee rouleau yooyu. Man bi ma joxee adresse waa ji, bi ma joxee adresse ba ma contacté fabricant yi nekk foofu Espagne, mu may dikk 150 euros. Nga xam ne kon xaaj bi la may dikk. Daal di may wax itam nu ñu ciy liggéey, jàngal ma foofu ba nga xam ne xam naa ci lu bari. Mu ne ma chaque fois boo soxlaa nga ñëw ma leeral la. Nga ni moo mujj nekk sama koo xam ne moom mooy jàngal di ma indiqué ci mbir yi. May maa mu cawaru saa bu ma soxlaa dem fa wala su ma mënta dem ñu jokkoo ci internet bi wala téléphone, mu di ma wax may def. Léegi wàllu tiset yi ñu daan jënd ak capuchon yi daan ñu dikk presque 5 euros, man ma mujj di ko jënd 2 euros. Xam nga ba tey xaajaat bi tey la may dikk. Capuchon yi daan dikk ay 12, 10 euros, ba di ko jënd ay 3 à 4, 5 euros maximum. Nga xam ne lépp daal dafa demee plus gën a yomb. Ba pare man maa ngi am avantage, sama kër lañ naan jaay. Léegi man sama kër man donc maa fay jaay, te li ma fay am moo ko bokk ak kenn. Waaye lam doon fexe da mbir bi yëpp dafa wëlbatiku mujj lépp nekk sama avantage, lépp nekk te man bi mu defee loolu pare sax kat maa dem wutali ko ab magasin, luyee ko sama tur. Mooy fu ma ne woon naawe yi ne ci àll bi, man maa ko luyee sama tur jox ko, mu dugal fay bagage am commencé liggéey. Bi mu ko defee loolu moo doon jublu woon ak koñe ni machine bi yàqu na, kon nañ ko delloo fële. Bi mu ko delloo daal lijjanti machine am, daal ni ma man dama bëggoon nga wax ma waaj mu luyee ma ci naaw yi benn, ma daal di koy luyeel ba ñu ma daal di koy luyeel, ma ko luyee jox ko ko, amul problème. Machine am jëli bagage am dugal, may Yàlla daal di may ubbil buntu boobu yi nga xam ne maanaam lépp lu ñu doon def lu mu doon dikk rek xaaj bi la may dikk léegi. Te man sama kër bokkuma ko kenn, su ma liggéey yóbbu sama kër, sama soxnaay jaay, lépp wëlbatiku nekk lu favorable pour moi. Te pourtant man avant tout waxoon naa ko ni ko lii ngay xalaat nii di ko def day ngaa xalaat ni sa avantage la, waaye amoo ci intérêt, amoo ci benn intérêt. Te nag leer na ma naa maa ngi koy wax sama soxnaa ngi nii toog mooy sama seere, waaye lii ngay def nii de amoo ci benn intérêt, amul la benn njëriñ. Kon naa bëggoon bala nga ko def nga dem xalaat ci bu baax, may naa la 3 fan nga xalaat ci ndax amul njëriñ ci yow. Xalaat xalaat gis ni ma daal man loolu ma xalaat daal loolu laa bëgg a doxal daal. Ma ne ko ah kon baax na, ku magum jëmm nga, ah rakk nga ci man de, ndax sama doomu nijaay nga, dañoo boole. Kon nag man lépp lu ma xam ni baaxul ci yow dama la koy wax, lu ma xam ni sa njëriñ la ma wax la ko. Mun daal man loolu laa xalaat. Ma ah kon boo seetal la ci arrangé nga def ko, mun ma lee kon danga may remboursé jël kii. Ma ne ko d'accord. Léegi nag ca la defee ay bagage ba nga xam ni machine yi moom doxatut, daal di yan yóbbu. Te machine booba moom moo doon jar, moom moo nekkoon, moo doon jar yaakaar naa 3000 euros. Machine boobu moo doon jar 3000, ndax machine ba la ak ordinateur ba ak logiciel ba. Léegi nga xam ni benn kii bi, benn transfert boo ma bàyyeel moom moo doon jar 2500, 2500 ci li ma facturé woon 2500 euros moom la fa bàyyi, ndax lépp 9000 euros. Kon moom yóbbu na une valeur de 6500, une valeur de 6500 la jël yóbbu ko. Voilà, mu bàyyi fa benn fer boo xam ni 2000, 2500 lay jar. Noonu laa ca toll. Léegi te terewul mu wutal ko magasin mu nekk fa di liggéey. Ba ma demee nag ba nga xam ne maa ngi yoon sama bagage dem, ma xam ni bagage yi fi ne nga xam ne ay mbalit mooy yi nga xam ne ay desit la woon, te ay tiset yi nga xam ne yu ndaw yi la, tubaab yi doon ay ponkal, yooyu yëpp ay bagage yi kenn mën jaay la doon. Mu bàyyi ko, ma séddale ko ni ko ñëw jël sa xaaj bi, nangu ko jël si bàyyi ko, parce que bu jël amul ko njëriñ, ndax dañ ko ñàkk ko mën a jaayoo taxoon mu des fa, mu bàyyi ko fa. Bu ma demee ba xam ni maa ngi dem war a yem sa bagage war a retourner, dama jël lépp def ci conteneur, parce que dama xalaat su ma ko fi bàyyee tey tubaab bi bu ñëwee gis ni ñun ko ndekete yii mu ñu lee yëpp ñun dañ fi def ay contrefaçon lañ fi def, mën na am te comme moom mi ngi fi mën na am ñoo attaqué ko indil ko problème. Tax man ma ramassé boobu ma fa dara ci biir magasin ba, luy wane ni damaa for ba for sax Étiquette yooyu noonu yi nga xam ne Dolce Gabbana yi ci nekk ak Giorgio Armani, dama ko for pour bañ rek benn signe buy wane ni fii lii lañ fi doon def. Dem. Nga xam ni parfois li ma bëgg wax ci loolu rek mooy léeg nit dina jéem a koñe, fekk lam lay koñee sa tawfeex lay doon. Léegi tubaab ba mu dajaloon ba mu wan ma maanaam machine bu ma jaayee woon ay 3000 et quelque, man dikkuma sax 1000 euros, dikkuma sax 1000 euros total lépp boo ko boolee. Te moom ensemble boobu ñu.
Suñu waxee diine ji mooy xam nañ ne say maam yaa ngi leen fekk ci tariixa muridiya, say baay it yaa ngi leen fekk ci tariixa muridiya, bal suñu wayjur wu jigéen itam sax ay mbokkam yu bari yaa ngi wax ne ñi ngi doonoon ay Baay Faal. Ñu bëggoon xam Sëñ Fallu ndax daa des ca loola ba tey, am daf ca génn, ak lu ko ca génne, naka la def ba génn ca loola, ndax ak bi mu ci génne itam nag ndax dafa am ay jafe-jafe yu dal ci koom am déet.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Pape. Xam naa pour résumer rek ci wàllu Espagne bi nga xamee ni dem naa ba 2009 ci laa retourné jël sama bagage yi nga xam ne mu laa doon liggéey yëpp indi ko. Bi ma ñëwee ca loola ci laa investir di ci yëngu. Kon maanaam loolee ma doon def rek moo ma jural maanaam société bi ma taxaw ak li muy yëngutoo, ndax ci loola laa jàngi métier boobu ba am ci xam-xam ci wàllu matériel yi jëfandikoo ak xam-xam ba ni ñu fi yëngoo. Maa ngi sant tubaab boobee nag nga xam ni moom moo am ñeewantal bu day ni nangu maa wan, nangu maa teqantal, nangu maa jàngal ba ma xam mbir mi. Alhamdulilah. Ndax man naa ni li ma ci xam lépp ci moom la déparé. Léegi nag bi loolu amee, ba ma demee ba gis ni dama war a retourner, bi ma ñëwee matériel yëpp dama ko indaale. Bi ma ñëwee ci laa tàmbali di ci liggéey ba fii ma àgg nii. Diiru le may liggéey loolu itam doon naa jàngale benn métier bu nga xam ne si maanaam formation professionnelle la boo xam ne dañ ko doon jàng à distance en même temps par maanaam ay heure lay doon ci semaine bi yoo xam ne dañuy dem ci école ba jàng ko, yenn ñu koy jàng par distance, ba muy énergie renouvelable, énergie solaire, éolien. Jàng nañ ko pendant 9 mois bañ jox ni suñuy diplôme yoo xam ni wax dëgg Yàlla yu am solo la ci wàllu énergie renouvelable, lu jëm ci wàllu photovoltaïque, éolien ak thermique. Jàng nañ ko ba wax dëgg Yàlla ñoo am ci mention bu baax a baax. Waroon na dugg nag ca pratique ba, fekk boobu bi ñu koy jàngee Espagne dafa amoon programme pour en 2012 Espagne maanaam cinq mu àgg 50% ci énergie renouvelable ci wàllu li muy consommé ci Espagne. Nga xam ni kon dañoo amoon programme maanaam daal promouvoir énergie solaire, éolien ak thermique pour que li ëpp ci li ñuy jëfandikoo jëm ci matière boobu. Ñu génne woon ay fonds. Bi ñu demee ba 2009 nag, ci 2009 boobu ci la crise bi dugg si, crise financière boobu nga xam ne léegi programme bi ñu laloon ba taxaw ñu doon ko jàng di def formation, ñu encouragé woon ñu ci loolu lépp yàqu. Ma xam ni kon loolu c'est ça, échec la ci côté boobu. Moo tax ma takk samay bagage, parce que dama bëggoon su loolu amoon maa ngi doon dimbali ko ci li ma doon liggéeyee foofu di fay njàng mi ba am formation bu baax. Bëggoon nag su loolu continué woon, ah su ma ci duggee ma liggéey ci ba am ci expérience, ma mën a créer sama benn entreprise boo xam ne si individuel lay doon, di liggéey sama bopp, nekk comme un technicien de montage, mu mën a nekk lu am solo loo xam ne mën na indi vraiment économie bu baax a baax. Waaye nag Yàlla dogal crise économique boobu bi toog bi amoon 2009 bi dugg si, financement yi yëpp arrêté. Ma xam ne loolu du jàll, ma la takk sama bagage daal retourné Sénégal. Bi ma ñëwee nag gisuma ni loolu noonu ma jàngoon muy énergie solaire mën naa ci yëngu, ndax système bi ma gis ñu koy liggéey ci Sénégal ak ni ma ko jàngee xam ko bokkuñu, te mënuma def lu wuuteeg li ma xam. Ma ne comme lii ma doon dundee nag si doon fay sama njàng moom, doon ci am sama teranga te jàng ko ba xam ko, liggéey ci ba am si expérience, kon naa investir ci loolu, te déjà am naa matériel yi, ma ñëwee ma investir ci loolu.
Di ci dox, maa ngi tàmbale sama biir kër ba mu yàgg ma ubbi benn magasin ci wetu garage Dakar ba ni ma ñëwee fii ci 28 bi. Boobu ba léegi ci laay yëngu, mu jëm ci wàllu imprimerie, sérigraphie ak ay panneaux publicitaires, tirage numérique, ay tirage surface grand format, sérigraphie comme lu mel ni tampographie, ay tiset yu ñuy tamponné yu demee noonu, transfert, flocage yu demee noonu, ci yooyu laay yëngu. Ba fi may taxaw di wax yow, maa ngi ci loolu. Xam naa loolu daal, xam naa ni ci résumé, ànd ak xataay bi ma nekk ak liggéey bi, pression bi, yaakaar naa loolu dina doy sëkk ci liñ ci mën a wax, incha allah.
Waaw kay, macha Allah, sëñ Fallou, xam naa sama laaj bi ci kaw lu jëm ci diine ji, après dañ ci tontu, waaye énergie renouvelable boobu, maanaam noo jàppee ne yow tey maanaam mën nga cee jëriñ réew mi, ak ndax système bi nga jàng yow ak système bii fiy dox, ban nga jàpp ne mooy ba ci bi ci gën? Ndax buñ doxaloon yow système bi nga jàng, jàppoo ne ci la mbir yi gën a yomb wala bii mooy bi gën a yomb daal? Xam naa nag nga ton sama laaj boobu ci diine ji mooy yow bi nga xamee ne waajur yi fekk nga leen ci turux yi, yow ndax da nga caa continuer am da nga caa génn, lu la ca génne ak bi nga ci génne ba amul ay conséquences yu la ca fekk? Bu ko defee ñu tëjee émission bi nag, lan ngay wax sa mbokki moodu moodu yi ak mbokki espagnol yi, nga wax leen ko ci làkku espagnol nag, incha Allah ñu tëjee ko. Bu ko defee nga waxaale ñu lan nga bëggoon lancé ko comme message te fekk na laaj ñu la ko woon. Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Daa mel ni sëñ Fallou day naa dafa am lu ko gàllankoor ba tax xëy na mu nekkul ci connexion bi. Xam naa ñu bàyyil ko fi laaj yi noonu ba mu ñëw rek, incha Allah, bu dikkee tontu ci question yi ñu tëj émission bi, incha Allah, daal di ubbi groupe bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape Abdou Kane, ñu ngi siyaare baax, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, bu dee wàllu énergie solaire boobu tax liggéeyuma ci, parce que système bi ñuy liggéey fii ak bi ma jàng moom bokkuñu. Bi ma jàng nag moo gën moom, yemuñu sax, ndax mooy bi war a am, mais fii dañ koy def ci façon boo xam ne bu informel la, parce que commerçant bu am xaalis mooy dem jënd dikk teg rek, xool benn électricien bâtiment fële, woo ko mu ñëw. Amul étude de procès, amul benn étude de faisabilité, benn calcul amu ci. Day jënd rek nangami panneau, jënd ab batterie fële, woo benn waa ni ko ay monter ma. Loolu mu wax dëgg Yàlla bokkut ak ni war a doxee. Te comme ñëpp loolu lañ xam, moom lañuy def. Ah, man su ma ci duggee du ma ci génn, ndax li mu laaj su ma ko defee dafay coûter, te loolu gars yi fii moom mooy loolu. Li mu laaj ñu ko nangoo jox, te boo ko joxut li nga ci bëgg doo ko ci am. Bu ko defee nag résultat ba du baax, te loolu nag professionnel du ko nangu. Day bëgg li muy def mu def li mu xam ngir que moom résultat bu baax, donte li muy laaj lu cher lay doon, waaye mu nekk loo xam ne lu rentable lay nekk. Mais loolu client bi moom mënu ko xam. Waaw, mënu ko xam li fekk ñàkkul xaalisam, ñàkkaat ko, ñàkkaat ko te gisul benn résultat. Boobaa lay jéem a lijjanti nan laay def ba am bu baax. Mais pour le moment moom ni ñu ko fi defee moom bokkut ak ni nga xam ne la war a demee. Xëy na nag luñ gën a dem nit ñi di gën a yeewu, di gën a jaar ci yoon ñu war a jaar. Wala ko Yàlla. Bu dee nag mbokki moo di moom, li leen di digal mooy rek man la ma leen daan digal naka jekk rek, ndax dañ daan bokk daje ci ay salle de conférence, di daje ci ay salle yu nekk di waxtaan. La ma leen mas digal mooy fii ci réew mi buñ jàpp ni xaalis rek lees fi war a mën a lijjanti, waaye man na fi amee xam-xam, man na fi amee métier moo xam ni soo delloo sa réew mu mën laa jëriñ. Non seulement mu jëriñ, waaye mu jëriñ sa réew, ndax suñu réew yi boo gisee tax développé wuñ mooy dafa bari yu fa amut, bari yoo xam ne dafa am manqué. Ñun ñu ñëw fii nag, Yàlla defal ñu tawfeex, ñu liggéey ci ay métiers yu wuute. Nañu fexe ba métiers yi ñu jéem ko dominer ba bu ñu demee man koo taxawee ci suñu réew. Loolu daal la mas digal Moodu bu nekk. Ak yi ñu def suñu xel ci retour nag, jéem a ñëw investir ci réew mi ngir yëkkati réew mu dem ca kanam. Maa wel may wax daal Moodu yi loolu laa wax. Waa kay.
Jasakumullah xayran wa barakallahu fikum. Jërëjëf sëñ Pape, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak ndimbalam. Waa kay sëñ Pape, xam naa am na question yu bari yow laaj yu ma tontuwut. Fitna jeeg xaw a nekk ci xat-xat rek, ndax xam nga màggal gi ñu jub si liggéey bi, nit ñi ñoo lay jël tellement que même ni ngay waxee sax da ngay sentir ni yow li nga war a waxee waxe woo ko, ndax da ngay yàkkamti ci li ngay wax ba doo teelu, doo ko teewlu daal. Mais nag amul problème. Bokk na ci li nga laaj ci wàllu tarixa bi nga xam ne si ci la ñuy juddu, yaru ci, màgg ci, suñu ndey ak suñu baay juddu ci, yaru ci, màgg ci, mu tarixatu muridiya. Comme ni nga ko xamee ci réew mi, ku juddu ci tarixa xaadir yaa ngi ci tijaan wala ci murit, loolu daanaka mooy Sénégal. Laa kulli haal, ma gis ne nag ñun suñu bopp itam dañoo nekk nit ñu nga xam ni ñoog suñu maam yi lañ bëggoon rek lañ bëgg, lañ doon wut moom lañuy wut, leen taxoon a gàddaay seeni dëkk rek muy bëgg lu baax ak sàkk lu baax. Ba léegi it loolu lañ fas yéene mu ne nekk ci ñun. Duñu nangu mukk daal ñu gën ñoo bëgg lu baax, wala ñu gën ñoo bëgg diine, wala ñu gën ñoo diine jaral leen loo xam ne duñu ko jaral. Dañoo doon dund sa jamono ba gis loo xam ne dañoo yaakaaroon ni moo gën la ñu nekk, ñu bàyyi la ñu newoon dem ca loola. Jamono ji ñuy doxaat ba gis ni gis nañ loo xam ne ñun suñu bopp jort nañu ni mooy la mag ña doon wër, mooy la ñu bëggoon. Ah, ñu daal di tuxoo ci lañ newoon dem ca loola. Mooy lan? Mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dundu alquran ak sunna, dundu alquran ak sunna, yoo xam ne duñ ci rax leneen. Loolu nag yaakaar naa ni ca yonent bi ak i saxaabam ak ñi leen fi wóotu ak ñi ñëw seen ginnaaw ba fi ñu toll nii, ku mu mën a doon, yaakaar loolu moo doon sa bëgg-bëgg, donte njuumte mën naa am sa doxin, loolu ñuy ñaan Yàlla jéggal ko ko, waaye yaakaar naa ni loolu mooy bëgg-bëgg jullit bu nekk. Ginnaaw bi ñu xamee loolu nag mooy war a doon bëgg-bëggu jullit yépp, te mooy war a doon taxawaayu jullit yépp, Yàlla wërsëgale ñu, xéewale ñu ay nit ñoo xam ne seen yitte ak seen pàggu sàkkuteef lépp dañ koo jooyal ci sàkku xam-xam, ba li ñu war a xam seenum réew lépp ñu xam ko, génn dem ba fa nga xam ne fa la mbir may balluloo, ñu jàng ba xam dëgg dëgg ni mbir mi tëddee, ñu ñëw di ñu ko jàngal, ñu ubbi suñuy nopp déglu leen, xam la ñuy wax, nangul leen, fekk leen ca ñoom, ànd ak ñoom ca loola. Ni nga xam ne noonu la suñu maam yi àndoon na ñu yaakaaroon ni ñooy nekk ca yoon wa ngir sàkku ngërëmal seen borom. Ñu nit noonu yi la ñu gisee ay nit ñoo xam ne ñoo ñuy indil aayey borom bi subhaanahu wa taala ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñu ko teqantal, di ñu ko leeral, ñu ànd ak ñoom ca loola, fas yéene di ca dimbalante ak ñoom, di dund loola, muy dund lan? Alquran ak sunna. Te loolu lañu bëgg li ñu des suñu dund, ñu dund ko ci, di ñaan Yàlla mu gën ñoo gindi ci alquran sunna, gën ñoo saxal ci njubug alquran ak sunna, te xam ne nag yittewootuñu leneen lu dul loolu. Lu génn lool rek loolu dañ koy bàyyi fa mu nekk, te xam ne ñun suñu yitte daal fa suñu yéene mu génn alquran ak sunna, te muy diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di diine ju sell ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Kon sëñ Pape, boo bëggee xam daal ci résumé mooy ñi ci loolu la ñu nekk, loolu la ñuy sàkku, loolu la ñuy dund, ci lañ ñaan Yàlla dund ci, dee ci, di ko ñu fas yéene yar suñu njaboot itam. Kanta ay problème nag, Yàlla mu ngi ñu tawfeex, nekkuñu ci ay benn jafe-jafe, ndax Yàlla daal mooy nga xam ni mooy taxawu jaam bi, ki nekk ci dëgg, ki newul ci lu noonu itam, Yàlla rek mooy kiy musal, mooy kiy sàmm ab jaam ba su amee jàmm moo ko may, tawfeex bu mu am suñu borom moo ko may. Kon jàmm ji ñu am it ñu ngi koy sant borom subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu gën a wéy. Amul ñu benn jafe-jafe, ñu ngi dund suñu biir yi bokk, suñuy am di jàmm, di dem lente ak a ñëw, di dund nag li nga xam ne moom lañ gëm, te na nga xam ni si na lañ ko war a dundee, te desaluñ ci, fasuñ ci yéene desal dara itam nag. Ala kulli haal, l'essentiel, ñaanuñu Yàlla di tooñ kenn wala ñuy dugg ci problème mu kenn, ñaanuñu it kenn dugg suñu problème wala di ñu indi benn jafe-jafe. Waaye daal li nga xam ne mooy diine lislaam di alquran ak sunna, te moom la ñuy dund, te moom la ñaan Yàlla li ñu def suñu dund ñu dund ko. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa nag bu dee sama mbokki espagnol yi, xanaa kon classe Fallou Mbaye gi laay waxal espagnol, di wax classe kon Fallou Mbaye geeg Pape Abi Thioy. Ah, ñoom sax ñu ngi ci waar wi, ndax ñu ngi góorgóorlu, te bu ñëwee ñu ngi jéem dara ci dëkk bi. Kon daanaka soññee bi moom du ko mat jëm ci ñoom, ndax li leen war ñu ngi ci, te ñu bari ci ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem li ñu man. Kon daal ñu ngi leen di wax daal que tengan mucha coraje y que sigan adelante siempre por trabajar por Nuestra familia, mais por nuestra familia y nuestro país, por seguir adelante et pretender ser una persona útil, una persona útil por su país y útil por su familia. Muchas gracias.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, sëñ Fallou, jazakumullahu xayra. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ci disponibilité bi, di kontaan lool ci émission bi, am na solo. Xam naa di jéggalu mbokk yi bu baax a baax ci dog-dog bi amoon rek, bi yee demee noonu. Di sant ñëpp. Xam naa incha Allahu taala talaata bi ñëw danañ fi ànd ak beneen invité mu jëm ci mel ni incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.